Diomaye Faye wax ne fekk fi dara ci fonds politique di caisse noire bu njiitu réew mi, nee na loolu ay waxu kese la. Ñoom ñu gis tam ne nguur gu bees gi xamul fu mu jëm, day tëñëx tëñëxi rek. Keneen ku ŋàññi doxalin nguur gu bees gi di Thierno Bocoum, njiitu mouvement Agir, naqarlu ñàkk leeraange ci yorin wi. Ay jafe-jafe nar am ci wàllum paj mi. Ñi liggéey ci projet Ismea di liggéey ngir gi wér-gu-yaramu yaay yi ak doom yi fas yéene grève alxamis ak ajuma ngir laaj seen i payoor ak seen i ndàmpaay. Coowal xaalis ca gaaraasu Ziguinchor, yenn ci transporteurs yi ñoo jin seen njiit ne dafa luubal xaalis, rax si dolli yorinam des na. Ki ñu jiiñ moom nangoogul addu ci coow loolu. Tàggat yaram, amateuru lamb yi di métitlu 2000 yi leen bëgg a fayloo pour seetaan combat Balla Gaye de Tapha Tine ci pay per view. Ñoom ñu xam ne seer na lool, nañ ko wàññi. Daañu ci chronique culture bi ak li ci yéenekaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ñu ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door wàllum politique ak ñi di waa APR. Ñoom nag tontu nañu président Bassirou Diomaye Faye mi xam le ne bi muy janook taskatu xibaar yi samedi bi ñu génn ne fekk fi dara ci caisse noire bi ñu jagleel njiitu réew mi. APR ne loolu dara amu ci, ay waxu kese la. Rax si dolli tamit ñoom ñu wax ne ñi nguur gu bees gi fi nekk xamuñu fuñ jëm, daanaka amul gis-gis, amuñu gis-gis bu leer. Dañ ci déglu ki yor kàddu APR, Seydou Gueye, ci micro Xayma Jàmme.
Amaguñu lu ñu tegtal ci nii la ñu bëgg a defee, amaguñu lu ñu tegtal ci nii la ñu bëgg a yore njàng bi, ci nii la ñu bëgg a yore mbay mi, ci nii la ñu bëgg a doxalee pour Sénégalais bu ci nekk mën a am moyen yoo xam ni dina joxe dépense am, dina faj ay doomam, dina leen yóbbu école, te moom dina tal la nga xam ni dina ko may mu yokk ba mën koo yëg. Loolu la ñuy xaar ci nguur gi te gisaguñ ci tegtal bi. Ci tënk daal, ay matadi yu bari la ñu jot a gis ci kàddu yoo xam ni wax nga ko te jëfewoo ko. Ay kàddu yu bare la ñu gis ci wax waxeet. Ay kàddu yu bare la ñu gis ci di menacer. Ay kàddu yu bare la ñu gis ci di ërtal nit ñi. Yéen presse bi dund ngeen ko. Ay kàddu yu bare la ñu gis ci xas ay magistrat. Ay kàddu yu bare la ñu dégg ci wone seen ñàkk coordination, parce que premier ministre bu taxawee ba yëgul ni ministre de l'intérieur am jël na arrêté, loolu du dalal xelu nit ñi. Naka noonu ràññee nañ ci kàddu yi ay kàddu yoo xam ni dafa safaanoog li nga xam ni mooy réalité bi. Bi ci jëkk mooy fonds politique yi. Ñuy fàttali ni président Bassirou Diomaye ci yéeneem ak ci engagement ak ci kàddoom moo doon dafa mel ni fonds politique lu haram la. Man ba su ma yoree nguur gi naa ko fi dindi. Waaye tey jii li ñu dégg ñaar la, fekkuma fi dara. Te loolu rapport bi nga xam ne ministère des finances et du budget génne na ko, joxe na firnde yu mat sëkk ni budget bi boo jëlee 100 bu ñu prévoir oon, 24 ak lu tomb moom la ci jot a exécuté.
Mu nekkoon Seydou Gueye yor kàdduk waa APR, moo doonoon bik ganuk RFM soir. Waa APR doon janook taskatu xibaar yi nag démb. Ki nga xam te nag moo doonoon seen mbër ci élection yi ñu weesu di Amadou Ba, moom nag démb ma nga woon ca maison du parti socialiste, gannaaw bi ñu doon fàttaliku génnuk àdduna Ousmane Tanor Dieng. Moom nag waxul ci wàllum politique, nee na yàggaltul dara dina nag yëkkati ay kàddu jëm ci wàllu doxalinu réew mi. Ci doxalinu réew mi la ñuy des ba léegi ak keneen ku ci àddu di Thierno Bocoum, njiitu mouvement Agir. Moom nag li mu wax moo di ne nguur gi daal kenn xamul ni muy doxee jamono ji. Dafa mel ni président bi fi nekk bëggu ci dara ci liñ ko dénk. Waral sax nee na gis tamit ay rëq-rëq lu jëm sax ci wàllum déclaration politique générale bi premier ministre waroon def ci assemblée, te ba léegi nii defagu ko. Nee na nag loolu yëpp day wane ne daal nguur gi xamaguñu fu ñuy taxaw. Démb la ci doon janook taskatu xibaar yi, moom Thierno Bocoum, ci teewaayu Amadou Sabar Ba.
Kàddoom yu njëkk yi mu jagleel ko déclaration politique générale populaire bi nga xam ne Ousmane Sonko bëggoon na koo def ak lay wi nga xam ne njiitu réew mi yëkkati na ko. Président bu mouvement Agir nee na loolee mën nañ cee toppee njiitu réew mi lii ñu naan haute trahison.
Su sañee taxaw ne damaa woo président assemblée ne ko changer leen seen règlement intérieur, te moom mu nekk le pouvoir exécutif, même su dee c'est la clé de voûte des institutions, mais amul ay injonction yu muy joxe. Boole si ne moom dafa dem ñaan le premier ministre, dafa jox kee ay injonction, waaye kii daf ko ñaan pour mu may ko. Loolu it confusion de rôle la, ñàkk xam pouvoir yi lu muy signifier la. Beneen mbir bu ma jàpp ne respecté wuñ état de droit. Dégg ngeen le président si làmmiñam mu ne leen man ak sama premier ministre dañoo tëju ba minuit di xool nan la ñuy defee mbirum justice.
Leneen, nguur gi li ñuy def dara leeru ci, maanaam amul benn transparence, muy ay kàddu Thierno Bocoum.
Fëgg sa dënn, def say kii, bind say kii fu ne, wut say nit ñu koy jàllale. Waaw, engrais bi daf ko kii lii la jaroon, lan moo la teree wax yow fi ngay jëndee daa wàññeeku, waxoo ko. Ba pare nag mu teg si ne wàññeeku na ren, waaye chaque année dina wàññeeku. Waaye yow da ngaa am engrais bay Chaque année nan ngay mën a wàññee mburu te waxoon ne wàññi nañ poids bi? Soo wàññee poids bi kay, mënatul jar lu mu doon jar. Pourquoi leeraloo loolu?
Président mouvement Agir di wax ne bile projet aw dil la gën a nuróol.
Deal bi nag, dañ doon wax président Bassirou Diomaye Faye mu wax sénégalais yi lan la, parce que président par intérim nekkul ci suñu constitution. Président de la république bu am ay prérogatives moo nekk suñu constitution. Président bu ñuy wax sëñ bi jëlal avion bi nga dem voyager, man ma gérer sa ginnaaw, nekkul suñu constitution.
Thierno Bocoum mi ngi woo ñëpp ñi nekk ci kujje gi ñu gën a takku, ndax nee na loolu moo leen war, ñuy xool lu baax ñu rafetlu, li nga xam ne mooy safaan wa ñu koy mettitlu, ndax dafa jàpp ne loolee moo leen war.
Amadou Sabax Ba moom Thierno Bocoum daal day xam ne tamit ne nguur gi jamono ji xemmemteefam mooy daal di dindi subvention yi ci wàllum énergie, courant beeg essence bi. Loolu nag fii ak déwén di atum 2025, te loolu nag dafa dëppoo ak digle koo xam te ne waa FMI ñoo leen ko digal. Moom sax njiitu Agir ne loolu nag am na ay lu koy firndeel di kayit yu leer yoo xam te ne jëm na ci wàll woowu. Dañuy déglu kàddu yi Thierno Bocoum ba léegi ci micro Amadou Sabar Ba.
FMI suy def ak yow ay accord du point de vue économique, dafa am ay objectifs yu muy viser, te objectifs yooyu dafa am ay leviers yu mu lay laalloo, ne la kii da nga ko war a laal, lii da nga ko war a laal, lii da nga ko war a laal. Mu lay évaluer ne la 1150 milliards yi ñu ngi nii, waaye dama lay jox lii nga téye xool la. Balaa ñuy jël 230 milliards yi, dañu am lu ñu leen laaj. En tout cas pour 1150 milliards yi, dañ leen wax ñu travailler sur la mobilisation des recettes fiscales. FMI moo leen ko wax, mobilisation des recettes fiscales. Moo tax soo leen gisee pression fiscale bi ñuy wër fu ne ñu jëlee fa et cetera, dafa bokk ci accord bu ñu am ak FMI. Ñu wax leen lu jëm ci subvention yi, nañ ko dindi progressivement. Subvention yi, xam nga lan la? Mooy subvention bu am ci électricité bi, mooy subvention bu am ci gaz butane bi, mooy subvention bu am ci essence bi, mooy subvention bu am ci gasoil bi. FMI daf leen ne nañuy dindi subvention boobu. Ñoom loolu la ñu signé, loolu la ñu d'accord. Dégg ngeen temps yi yëpp le ministre mu naan subvention yi comme cancer la ci ñun. Mais est-ce que wax nañ la ne ñoom am nañ stratégie boo xamante ne dañ ko tuddee feuille de route pour la suppression des subventions dans le secteur de l'énergie à l'horizon 2025? Document bi document officiel la boo xamante ne ñoom ci seen bopp ñoo ko bind, c'est l'État sénégalais. Fii lu ñu fi wax ci chapitre 3 bi, dañ ne 2024 et 2025 nañu maintenir le cap jusqu'à arriver à zéro subvention. Lii waxuñu leen ko ba léegi, te lii c'est un document boo xamante c'est un document officiel de l'État sénégalais, te déggu leen fenn ñu wax leen ko. Ñoom seen objectif mooy subvention boobu ñu yëkkati ko, maanaam nañu jàpp na ne courant bi day gën a cher, gaz bi day gën a cher, essence bi day gën a cher, gasoil bi day gën a cher.
Mu nekkoon Thierno Bocoum jiite mouvement Agir. Kon kàddu yooyu mu yëkkati démb ba mu doon jën ak taskatu xibaar yi. 8 heures tegal 11 minute ca Sëkku Papaay ak Yamatoñ nekk ca Ziguinchor.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum paj mi ak ay jafe-jafe yu nar a am lu ko dalee alxamis. Li ko waral mooy ñi nga xam te ne ñooy liggéey ci programme bi ñu tuddee ISMEA, jëm nag ci saytu wér-gu-yaram yaay yi ak doom yi. Ñoom nag dañoo fas yéene amal grève 2 fan. Li ko waral mooy ba léegi jotaguñu seeni payoor weer wi ñu nekk. Rax si dolli tamit am na ni jaxle ci koppar yi ñu leen dagg ak tamit seeni ndàmpaay. Lañ ci déglu Absatou Diop, nekk sage-femme d'État ci centre hospitalier bu Ziguinchor, bokk ci collectif ñiy liggéey ci ISMEA, ci micro Lamine Ba.
Ñaxtu bi du lenn lu dul 889 agents ya nga xamante ne dañu doon liggéey démb, nekkoon ci ay situation, ñu recruter leen pour ñu dem relever ay plateau technique juróom benni région ya nga xamante ne manqué woon nañu loolu ay agent de santé. Ñooñu nangu ngir dimbali seen réew, ngir yëkkati santé. Ñu jóge suñu fañ nekkoon, jóge ci suñuy kër, dem ci six régions yooyu pour mën a suqali santé. Ñu diggoon leen, d'après projet bi OMS defoon nag état du Sénégal, ni dinañ leen fay 3 at yoo nga xamante ne lii di projet ISMEA bi dina leen yor. Bu 3 at yooyu jeexee, dinañ leen reverser fonction publique. Mais bi ñu demee ba ci njeexitalu projet bi, ñu gis que ni depuis plusieurs mois ñun ñii di agent de santé yooyu jotatuñu suñu payoor ci heure, ndaxte di retard yi de salaire yi dina dem ba ay le 15. Te ci ñi nga xamante ne dañoo yor ay njaboot, amuñu prise en charge médicale, amuñu prime de logement, ñooy dëkkal seen bopp, di faj seen bopp ak seeni njaboot. Nga toog ba weer bi xaaj, mënuñoo jot ci seeni salaire. Loolu nekk ay problème yu rëy a rëy ci ñun, ñuy dund jafe-jafe yu tar. Ñu ngi ci jeexitalu projet bi, xamuñu suñu devenir lan la, ndax démb dafa am ci lu ñu nekkoon, suñu réew soxla ñu, ñu bàyyi lépp ñëw di leen liggéeyal ngir suqali santé ci yenn région yi. Tey ñu dem ba ci njeexitalu projet bi, li ñuy wax leeratul, xamatuñu ndax ñun dañuy mujj a toog. Xamuñu ndax lii di novembre, décembre, li des ci année budgétaire yi, ñun dinañ am salaire. Te ñu ngi ci àll bi ak suñuy njaboot, xamuñu naka la ñuy defee. Ginnaaw nag njiitu réew mi dane jub, jubal, jubbanti.
Ñu bëggoon vraiment mu penché wu ci suñu situation, mën a jubbanti situation bi.
Mu nekkoon Absatou Diop doon wax ci turu liggéeykat yi bokk ci projet bi di ISMEA. Des ba léegi ci wàllum wér-gi-yaram ak jafe-jafe yi am ca hôpitalu Matam. Xeex ba nag mi ngay wéy diggante ñi bokk ci SDT 3S ak directeur du médecin chef bu district bu Matam. Démb sax ñoom liggéeykat dañu bëggoon amal toogaan ñaxtu ci biir centre de santé ba, waaye takk der yi nag ñoo leen ko tere. Teewul nag neneen xeex bi dañ koy wéyal. Leerale Aliou Bandel Niang.
Coow li gën di bëri, ñuy gën a wane détermination ci tànk yi ñu taxawee ngir kon jàmmarloog médecin chef district sanitaire bu diwaanu Matam. Agent de santé yi di ay infirmier chef de poste joxante woon ndaje niñ ko digle woon altine ji ngir amal sitting ca centre de santé bu Matam. Li yëpp kon tukkee ci plan d'action gi ñu sumb ngir kon xeex li ñu dippee favoritisme bi ñuy accusé médecin chef district sanitaire bu diwaanu Matam, tañ ko ñenn ci ñoom. Thierno Kébé mooy njiitalu SD3S ci Matam.
Ñëpp ñu xam ne tey muy le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xamal na leen ne tey médecin chef bi nekk fii Matam tey dafa am lu tubaab naan fonds de dotation étatique. Bëgg nañ xam ñoom ñu ñëw xool lu nekk fii, parce que lu tax ñu bëgg ñu càmbar ko, dañ gis ne centre bi lépp loo xam ne fonds yi daf si waroon a nekk war a dimbale la population de Matam, c'est le contraire au niveau de Matam. Tey boo gisee centre bi salte na salte boo xam ne jaaxal na lépp. Infirmier de garde bu bëggee dem même tuur ndox day dem si biir àll bi. En même temps aussi ne par rapport ak aussi carburant district, parce que mu ñu demee ba ñuy évacuer malade fii si centre santé de Matam, mu ñu koy fayloo carburant, loolu lu ñu jaaxal la. En plus aussi ñu xamal lu point boo xam ne dem nañ ba le médecin chef district di xeex si centre de santé bu Matam. Loolu tey moo waral tey centre boo wóoroon tey malade kenn fajatut fi.
Waaye bi la yoon itam takkader yi bawoo ci commissariat central bu Matam ñëw nañu kon ngir kon tere bépp rassemblement ci bërëb boobule. Waaye laata takkader yi di ñëw, fekk na message bi jàll na ba noppi.
Bi lañ am ci diggee nañu wax ban taxe ak ban position moo ñu ko aaye.
Ci waxtu bi nga xamante ni kon xëccoo baa ngay am seen diggante, ci la maire Matam daal di teew ngir wuti pexe ci crise bi nga xamante ni mu ngay wéy di gësam bu baax a baax système sanitaire bu département bu Matam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Bu ñu jógee Matam dañuy dem ba Ziguinchor, wax ci geneen coow di coow lu am ca garage bu Ziguinchor diggante président ba ak ñenn ci ca transporteur yi. Ñoom nag dañuy jiñ seen président ba ñàkk yore nu sell naka tamit na mu yore garage ba war a sax ñoom ñi sakku ñu daal di xoolaat koppar ya nu mu ko yore, ndaxte dañu gis ne daal lu bal am na ci. Lamine Ba.
Yorlin bi nga xam nag Papis Touré def na ko ci bopp gare routière bu Ziguinchor, dafa mel ni jamono ji ñu bëri ñoo ngi koy ŋàññ. Pape Dramé.
Def na bilan, waaye bilan bi mu def dafa baaxul, ndax bilan mënoon ne am naa 200 millions, lekk naa 94 millions 900 quelque, 5 millions moo des. Maanaam loolu rek tout court jeex, amul kayit, amul dara lu mu teg ci table. Loolu bilan du doxee noonu. Da ngay leeral, bu ko nit ñi la leeral kay, da nga naan douche bi liggéey naa ci lii, bon de sortie liggéey naa ci lii, bon de bagage liggéey naa ci lii, location liggéey naa ci lii, horaire yi yëpp ci biti liggéey naa ci lii, loolu yëpp dara amul.
Jàpp nañ ne luubal bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci gare routière bu Ziguinchor weesu na sax li nga xam ne nag moo di gestion bilan bi.
Bâtiment bi dafa xam nga ñu ngi nii bind ko turu regroupement bi, waaye bâtiment bi ñun moomuñu ko. Kon moom dafa ñu naq, ndax bâtiment bi am na leen lu ci nekk laxas ci biir, te waxoon nañ ko pour mu leeralal ñu ko, ba léegi leeralul ñu ko. Am na ay oto yu fii daw yoo xam ne nii ñoo ko joxoon, wax nañ ko mu leeral ko, leeralul ko. Assemblée waxul ñu oto am neen oto, waxuñu lu oto yi liggéey, présenté wul ñu oto yi. Toot yi ñoo ko jënd, regroupement bi ko jënd, te dara leerul.
Pape Dramé ak ay nitam jàpp nañ ne it li nga xam ne moo di garage bi jamono ji li jëm ci wàllu volet sanitaire bi lu doy waar la.
Garage bi dugg loo leen duggee ci biir da ngeen gis yàqu-yàqu yu bëri na, du ay kàmb rek ñoo nekk ci biir garage. Waaw, salte bi nag ñun suñ ku ñuy seeral ñun suñu section boobu moo rafetul, moo doxul. Chauffeur yi ñoo gisul seen bopp ci garage. Douche yi moom fu mu nekk nii bu la neexee demal xool, douche yëpp a yàqu, douche yi yëpp a yàqu, amul douche buy dox, benn douche mooy dox, benn bi sax moom daanaka kenn dematut, ñaar douche ñoo fa nekk, waaye benn bi moom complètement dafa yàqu. Douche yi fu mu nekk nii dafa fees, dara baax.
Ñi nga xam ne yëkkati nañ kàddu yooyee, li ñu bëgg mooy jamono ji mooy ki nga xam ne nag moo di président gare routière bu Ziguinchor ñu saytu bu baax a baax li nga xam ne nag moo di doxalinam. Papis Touré nag moom jéem nañ jokkoo ak moom téléphone ngir mën a am version ci mbir mi, waaye téléphone bi dafay sonné rek te du ko jël. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, kooku di Papis Touré mi ñu tuumaal di ñàkk kon indi leeral ci tuuma yooyu tegu ci kawam gannaaw bi nga ko woowee jota ko. Wax lu soxal wàllum diine ak gàmmu gaaya. Gaaya nag di dëkku Maam Fallou Wade Wele, di waajur wu jigéen bu Seydi Hadj Malick Sy. Gàmmu gi ñu fay amal at mu ne màggal nañ ko ci xew-xew boobu sax cérémonie officielle bi ki nga xam te ne mooy Serigne Sidi Ahmed Sy ak fa teewlu nguur gi di ministre Yacine Fall, ministre affaires étrangères. Ñoom nag jawlu nañu li gën a di jëli gaal ngir dem mbëkk yi dem ca bitim réew. Nee na loolu nag pour xeex ko fokk ñu fexe suqali mbay mi. Mamadou Diagne.
Mu ñëw présider 76eelu édition bu gàmmu bu Gaaya. Kii di Serigne Sidi Ahmed Sy mi ngi ñaawlu mbëkk gi nga xam ne ndaw ñi dañu ko jëlaat. Yamul foofu, ndax mi ngi sàkku si ndaw ñi ñu ànd ak dal da daal di privilégié lii nga xam ne mooy tàggatu bi.
Nañ delluwaat ci tool yi, takku taxaw. Fan yee maa ngi dégg ñi nekk ci toolu ceeb, picc yi leen la xew na suñu doom te jublu ci wàllu tukki. Xale yi bëgg a tukki ci wàllu gaal réewu ñu tukki, nañ ko seet njaboot a des, waaye ndaw ñi tamit gën a farlu seen njàng. Ku ci jàngatul, fexeel ba am formation. Yéen a ngi dem Europe, du diplôme, du métier, formation lan ngay présenter.
Mu teewal gouvernement bi si gàmm gi, kii di Yacine Fall di ministre des Affaires étrangères ak intégration africaine mi ngi xam ne ni nguur gi dana xar tànk tubayam man ndaw ñi leen mën a toog fii si biir Sénégal tekki fi.
Autoroute de l'eau, ndox mi ci mbaan gële ne fii ñu war ko xëcc mu naatal Sénégal yëpp balaa muy dem feneen dina jar. Ñu ñaan Yàlla ngeen ñaanal suñu xale yi, ndax doomu Sénégal yi bàyyi daw bi di génn réew mi, ndax bu ñuy daw di génn réew mi, ñu xam ne boo jëlee 100, 80 yi chance mën na nga sa bakkan mën na ci des, xëy na 20 nga am chance yi egg, waaye tere da nga ñàkk espoir, gën a gisatoo dara ci sa kanam, moo tax nga nangu jël sa bakkan teg ko ci yoon ndax bëgg a tedd di génn réew mi. Yàlla nañu Yàlla may ba Sénégal li fi ne ñu defar ko ba suñuy doom di toog di voyager vacances di ñibbi si dootoo ko dawat.
Si dëkku diine biile, sëriñ si ak askan wi sax ñi ngi delloo njukkal homme d'affaires bii di Cheikh Tidiane Cissé mi nga xam ne ñoom ñi lee ñi ngi wax ne moo daal di ñëw ngir yeesalaat wala sax tabaxaat seen jumaa ju mag jile bi nga xam ne mi ngi fii si biir Gaaya. Lii nag nekk ab mbégte si askan wi nga xam ne ñi ngi yeewoo fépp si tund wile. Mamadou Diagne fii si Gaaya ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, dañuy daaneel wàllum diine ba léegi ak tamxarit ji tey ci guddi lay doon di cere yi laata nag ñuy màggal yawmul ashura suba, muy yemook nag 10 fan ci atu jullit bu bees wi. Ñuy ñaanal ñëpp tamxaritu jàmm.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as Ndiogou.
Loo ka doore?
Waxtaanee wàllu basketball ak U18 yi, xale yi di waajal jëm si Coupe d'Afrique bi ñu leen a jagleel ci weeru août ak septembre 2024 ca réew Afrique du Sud. Waaye laataa ngeen ñu mën ca bokk nag, foo ñu def match de barrage seen diggante ak waa Guinée. Loolu nag jongante aller retour lay doon. Moo tax ba fi mu toll nii Parfait Adjivon woolu ay xale ngir seet leen, xoolaat leen bu baax, génnee ci ñoom 12 yi war a teewal Sénégal ci yooyu lee jongante ngir ñu mën a am place ba nu soxla ngir mën a dem ca yooyu lee afro basket. Leneen itam des ko waxtaanee mu jëm si wàllu lamb. Gaay ñii di ko topp nee nañu promoteur bi tëgg lamb diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2 la mu ni ku bëgg xool boobule combat faw nga fay 2000 ci xarale yu yees yi ngir mën koo xool. Gaañe ne ca banlieue ba ne bëgg nañu seeni mbër lool, waaye 2000 fii réew mi toll mëne su ko fay. Salimata Ousmane Diallo.
Déedéet, duma ko jënd mukk ala yow mi din, xalaatuma ko kay.
Arona Mbodj Géejuwaay la yeewoo, nekk naam fan su Balla Gaye, waaye ngir moom de xel xalaatul mu daal di dépensé 10 000 francs ngir dugg ci boobu lekk application ngir daal di seetaan bi le combat.
Waaye yow, bëgg naa Balla Gaye daan kay, waaye loolu dafa métti ba 10 000. Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla jaralu ma ko. Ma toog ba lamb bi jeex ñu tegaat ko sax ma seetaan ko sax moom ko gënal.
Medoune Khoule bëgg làmb lool di ko dund, ñu fekk ko mu daal di toog fii ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor bu Pikine, muy wax ni façon bi ñuy jaayee combat yi en ligne nekk na lu ñu war a seetaat.
Ñu bëri ñu ngi ciy jàmbat léeg-léeg jënd ba pare bëgg a seetaan duñ mën a seetaan. Du ñëpp ñoo mën a jënd pour seetaan. Ndakaaru mën nañ jënd, mais boo génnee ci àll bi xoolal ñu fi nekk ci ñëpp ñoo xam ne ay amateur nañ doon seetaan làmb. Li gën a rey làmb loolu ci la bokk.
Bu fekkee ni ñenn ñi ñoom am nañu lu ñu jëndee ngir daal di seetaan combat boobule, lu nu mel antuwul ci kii di aju loota di wax ni nañu xoolaat tarif yooyu de.
C'est pas du tout normal parce que tamit mënoon nañ ko bàyyi sax si 2000 bi mu nekkoon au moins. Bu dee loolu moom sama classe gi moom gën naa la duñ seetaan Balla Gaye lu mu bëre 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 sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Jamono ji ñu nekk nii li ñu yor dañ ne siiw luñ lekk, nawet day soog a dugg, dara wàccagul, Yàlla tawagul, dugub amagul.
Làmb nekk sport traditionnel bu Sénégal, autorité yi ñoo ci war a def nag seen loxo ngir daal di jàppale amateurs yi, bu ko defee ñu mën a seetaan combat yooyu lee ci anam yi mu gën a yombee, buñ sukkandikoo ci Mohamed Diop.
Wante état moo war a jàppale lamb. Lamb dafa jot pour ñu jàppale ko, parce que bu njëkk lamb ñoo la woon, lamb dañ ko daan maye ñu koy seetaan, sponsor yi di ñëw, ngay tudd lamb di ko xam. War xool lamb nii, lamb day am ba denc sax yow doo xam ndax lamb am na, te lii yëpp lii moo ko indi.
Ngir dugg ci application pay-per-view daal di seetaan combat, 400 dañu ko doon jaayee wala 600. Li ni mel nag daal di dem yokk ba 2000 ci combat Balla Gaye Tapha Tine. Mu nekk loo xamante ne si ni amateur yi rafetlu wuñu ko, ndax dañu jàpp ni dafa daal di cher loolu.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Li ñu wax dëgg la de, fi jamono toll moom 2000 moom. Yombul de.
Du ñàkk ne promoteur bi ak ñi muy liggéeyal dinañu xoolaat seen yëf, ndax tam bu ñuy def mbir pro amateur yi ñoo tax nu ko def, te bu gannaaw nee nañu jéggi na dayo, yaa ëf seen loxo jot na. Ñii tekk nañ seen i ndombal tànk, dañu doon football, ñu xam leen si àdduna. Gannaaw ba ñu génnee ci Europe bi, waa Espagne jël ñoom, nee nañu dootuñu footballati si seen équipe nationale yi, dañuy daal di jeexal seen carrière. Bokk na si ñoom ñu mel nag Shaqiri, doomu Suisse la, doon na joueur bu mag bu gaa yi xàmmee. Toni Thomas Müller, Toni Kroos, ñoom itam wax nañu ni daal dinañu bàyyi football bi. Olivier Giroud itam nee na dafa daal di tekki ndombal tànkam ngir bàyyi léegi équipe de France, gannaaw ba nga xamee ni def na lépp lu ko ca waroon ca réew Mali di Argentine. Itam Angel Di Maria nee na carrière bi fii la ko yemale, ndax lépp lu mu bëggoon a gagné, gagné ne ko ci ay équipe ak ci équipe nationale bi. Kon léegi jot na mu daal di jàll ci beneen pàcc ci àddunaam ngir mën a wéyal ak lekk koppar yemu am ci wàllu xaalis. Ñu wax nag ni si Europe itam football nañ ko ba mu jeex, dugal nañ ci 117 but. Espagne moo ko jël démb. Teeru nañ leen teeru bu rëy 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 ca diggu Madrid, mu xonqoon ak jaune. Gaaña nekkoon fa tëgg ko way. Am na ci ñenn ñoo xam ne fa la ñu xëy, fa la ñu fanaan ndax mbumbaay.
Jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Li ko dalee 22 ci weeru juin ba 14 ci weeru juillet, Guédiawaye Ciné Club dalal na benn atelier bi ñu jagleel métier du cinéma yi. Lu tolloog 10 ndaw la ñu daal di tàggat diirug 3 semaine, mu di initiative tukkee ci réalisateur bi di Yoro Lidel Niang. Salamata Ousmane Diallo mu ngi fa woon.
Aleel Oulématou Diop bokk ci ñi nga xam ne dañ leen doon tàggat ci bileeg formation, di wax ni am na lu mu jot a jàng ci biir atelier bi.
Bon, man maa ngi nekkoon ci côté son bi. Amal na ma njëriñ te dina ma permettre aussi ma continuer sama yoon.
Yoro Lidel Niang moom mooy ki taxawal club Cinéwaay, di wax ni la mu jot a gis ci xale yi ñu tàggat daal dina koy doy.
Bilan bu satisfaisant, muy mbégte, parce que 3 ay semaine la ñu daje woon pour former, tàggat xale yi ci jóge ñu def tournage booy film bi ñu wane léegi pareegul.
Ci kanamu ki teewal direction cinématographie, réalisateur La Danse des Béquilles daal di fësal seen bëgg-bëgg bi ñu am ci département bu Guédiawaye ngir ñu daal leen fi taxawalal ak salle de cinéma.
Parce que Guédiawaye amul salle de cinéma, mosu ko am. Ñun bi ñu nekk xale ba léegi Pikine lañ doon dem di seetaan film. Gis nañu littoral bi, gis nañu espace yi nga xam ne ñu ngi fay def leneen. C'est important li ñu fay def, mais mën nañ ci xalaat li nga xam ne mooy salle de cinéma.
Aliou Kéba Badiane nekk secrétaire permanent bu FOPICA, ñëwoon présider bi le xew-xew, di indi tontu bu dal xel ci njàqare gi nga xam ni acteurs yu cinéma yu Guédiawaye daal dinañ koy am.
Sunu ministre de la culture moom it tamit mi ngi ci dynamique, ñu ngi koy dégg muy wax ci bëgg na espace animation yi mën a am fu ne. Am yaakaar Géejawaay ak taxawaayam ci aada ak cosaan ni ki bu jotee tamit amaanaa waxtaan mën na ci am pour mën a yombalal loolu yëpp. Jottali bi dinañ ko def.
Ginnaaw ñetti ci ay bés bi ñu leen tàggatee ci bindub cinéma, ñi nga xam ne lañ ci doon tàggat daal nañu participer ci réalisation film bi ñu tuddee Le Prix du téléphone, daal di ci lëkkaloo ak mairie bu Njaareem Limaamulaay ak délégation Wallonie Bruxelles bi nga xam ni moom mooy def étalonnage film bi ca Bruxelles ci njàppandalu formateur bi.
Ca Kaffrine itam tàggat nañ fa lu tolloog 21 ndaw ci wàllu cinéma bi. Initiative bi mu ngi tukkee ci association Kodou Samba Linguère ci jamono yi ñu doon amal Festival des métiers de l'audiovisuel et du cinéma, FIMAC. Ñu déglu ci Omar Gueye mi nga xam ne mooy secrétaire général association boobee ci micro Ndeye Awa Bey foofee ca Kaffrine.
Tàggat ndaw région bi pour ñu gën a mën a am xarañteef par rapport ak li xamante ne moom mooy production yi ñuy def, nan la ñuy filmer, nan la ñuy concevoir projet de production, nga dem ci écriture scénario ni ñuy bindee, nga dem ci infographie nan la ñuy monter, et que dañuy jàll toutes les différentes étapes de la fabrication d'un film, maanaam diggante conception bi ba projection bi. Mais li ñuy xaar mooy si nu mu gën a gaawee xale yooyu mën a concevoir ay projet, mën si liggéey, au moins mën a demander aussi un accompagnement au niveau de l'État, mën aussi ñu mën a jóg démarrer seen bopp avant keneen di leen fekk. Projet yu mën a suqali aussi culture bi au niveau de la région de Kaffrine, mais projet aussi yu mën a suqali acteurs yi au niveau de la région.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige Ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ca ànd ak Hadj Assane Gueye.
Politique bi safati sàpp ci yéenekaay yi xëy tey ak opposition bi wéy di indil tontu son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw janoom ba woon ak taskatu xibaar yi samedi ji ñu génn ca palais ba. Observateur xëy gis ci tontu yi combat de génération ak Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum yi yónnee Kaba boobaak léegi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ñëwaatit ci làmb ji mu duppee xëccoob gën a baax taxawaay ak ndëgërlaay ci arène politique bi. Enquête noonu la gisee rawatina diggante Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum, la bataille de positionnement, ndax ñu ne ak pataaralu kàngam yi ba fii Bougane ak Thierno ña ngay fexe fatt trou yi, combler le vide ci arène bi, waaye nag am na ñuy limite. Docteur Moussa Diop, expert ci wàllu communication politique, ñëw ci li mu duppee mérite bu mag bu Bougane Gueye Dany am di ni muy opposé woo, waaye des na. Enquête ñëw ci pexe yi waa Pastef tëral ñoom it ci jaamaarloo képp kuy xalaatee nu safaanoo ak ñoom. Source a, mouvement Agir ak waa APR yëpp càmbar démb conférence de presse bu président Bassirou Diomaye Faye. Thierno Bocoum ci yéenekaay bi ne moom président Diomaye dafa tànn doon président par intérim, maanaam wutandi président dëgg bi. Ci ay kàddoo mu ne daf caa am xeetu sax njébbalu ci Ousmane Sonko. Mu ne baara yëgoo sax la koy duppee diggam ak premier ministre am, waaye na xam ne sunu constitution sóoraalewul ab président par intérim. Seydou Gueye bu APR it ak na mu gisee 100 fani nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ne 100 fani wax ju bari tële, wax waxeet, lambatu ak jaawale ku ca ne lay sa place ak sa rôle. Seydou Gueye ne kàddu yu président ci ne fekkul dërëm ci kees fonds politique yi dafay wane rek ne xamul la gën a tuuti ci wàllu nanu yore budget, ndax wàllu fonds politique du xaalis xobet xobet booy fekk cay kees ca présidence. Laas jàpp ne APR yónnee na kurpañub dank fanaanal président Faye. Ci laas ba tey ñu jàng ca yëpp président Faye waroon waxtaanee ak a leeral ca conférence de presse ba ca waxu ca lu ci mel ni ñu ne wàllu baara yëgoo bi ñenn ñi njort seen digg ak président Sall, wàllu amnistie bi, franc CFA bi, appel à candidature ngir yenn poste yi. Yéenekaay bi di Réew mi xëy fësale xëtam bu njëkk nataalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéenekaay bi ne beneenu projet mooy fal Sonko président de la République. Sud Quotidien ne APR ñoom ginnaaw ba président defee déclaration doon joxañ seenu cuune ki manqué manqué ci nanu yore woon nguur gi ba fii, APR gont na démb indil ko tontu, dàq tuuma yépp, tegal ko ca defal bilan 100 fanam, jàppee ko ñu ne wax ju bari, bavardage, ñàkk a xam, làmbatu ak uktale. Noonee la APR waxe waatit ci Le Quotidien. Le Quotidien mi fësal ci weneen wàll kàddu yu njiital mouvement Agir Thierno Bocoum mi jàpp ne président Faye dafa war a démissionner ndax dafa mel ni ku jombale boppam ndomboy président. Bés bi Le Jour ne APR xajabal na cere ji. Seydou Gueye di ko ci laaj moom président ci yéenekaay bi su dee mu ne fonds politique amatu fi, ana fu mu jëlee xaalis bu mu fajee malaat? La Tribune xëy ak président Doudou Wade mi sulliwaat coowal njort ak magistrat yu nu ger ci Conseil constitutionnel. Moom président groupe libéral parlementaire ba fi woon tegaat dossier bi ci table ji. Lu war la mu ne ñu leeral ko moomee mbir, ndax nag tuuma yu ni grave mu ne su ko toogaale rek ne pat nanu ko leeral. Su dee nag ñu tuumalaatee lañu wax wéeruwul fenn, ñu teg leen daan ya wer. Dañuy des ak La Tribune ak gis-gis bi ci Thierno Bocoum am ci wàllu koom-koomu réew mi. Mu jàpp ne état bi na muy doxee fa mu jëm mooy nësaxal secteur privé bi. Le Soleil moom wax ci wàllu nduggum wote yi di ay woto yi dawee courant, voiture électrique ci Sénégal. Yéene kaay bu ànd ne démb ministère bi ñu dénk wàllu transport ak infrastructure amal nañu ab lël dim ndaje moo xamante ne dañ ci doon waxtaane mooy nu ñuy taxawale anam yi yoonal gi ñeel yooyee wata, pexe yi mën a maye ñu mën a daw ci anam yi gën ci Sénégal, wàllu exonération yi ngir wàññi njëg li, wàllu pièce rechange yi ak it maintenance. Ma ne su la bañ a jeexale yéene kaay ak asura gi tam xarit ngir sekkee nag njaween yi nga xamante ni ñoom nañu ko ràññee rek mooy cere ak ndawal gi. Sud Quotidien ñëwaat kon ci taarix ci bis bi ak solo gi. Bokk na ci pàttali yi yonent Yàlla Moussa bi muy xar géej gi, la mer Rouge, ak askanam jàll, firaaw na mu bon maaki trubam jaare fa lab sànku. Tam xarit yemoo it ak fukkeelu fanu at mu bees bu julit yi. Soloy fet gi nag dëkk bu ne ak na nga koy feetoo. Ñuy ziar ñëpp di ñaan atum jàmm, xéewal ak naataange.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Amiin Hadj Assane ci ñaan yi moom tamit ñu koy ñaanal atum ñaataange ak atum xéewal. Mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen ci xibaar yi nes ñu defuk pàttali ci li ci gënoon fës. Waa APR setal deru président Macky Sall ci li ko wut ki ko wutu président Bassirou Diomaye Faye wax ne fekk fi dara ci fonds politique yi di caisse noire bu njiitu réew mi. Nee na loolu ay waxu kese la. Ñoom ñu gis tam ne nguur gu bees gi xamul fu ñu jëm, dañuy tëñëx tëñëx rek. Keneen ku ŋàññi doxalin nguur gu bees yi di Thierno Bocoum, njiitu mouvement Agir, naqalu ñàkk leeraange ci yorin wi. Ay jafe-jafe nar a am ci wàllum paj mi. Ñi liggéey ci projet ISMEA di liggéey ngir gi wér-gu-yaram yaay yi ak doom yi fas yéene grève alxamis ak ajjuma ngir laaj.
Seen i payoor ak tam seen i ndàmpaay. Coowal xaalis ca garage Ziguinchor, yenn ci transporteur ya jin seen njiit la ne dafa luubal xaalis, rax si dol yi yorinam des na. Ki ñu ji ñoom di président ba nangoogu la addu ci coow loolu. Tàggat yaram, amateur lamb yi di métitlu 2000 yi leen bëgg a fayloo pour seetaan combat Balla Gaye de Tapha Tine ci pay per view di xarala yu bees yi ñu xam ne seer na lool, nañ ko wàññi. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Maysa Mbaye ci digital bi. Ñuy gërëm Aliou Ba ca production. Ci kanam tuuti seen émission Penco ngeen ci ànd ak Hadj Assane. Jaajën jëf ci ànd beeg RFM, ñeenu jàmm.